Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ñu suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali ni ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy tradipraticien di borom Boga Bio, muy ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy njëriñu plante yi sax ci réew mi, ci seen wàllum njariñ ci wàllum faj, maanaam faj moo xamante ni day jaare ci gàncax yi sax ci réew mi. Xam naa tey nag, comme ni ngeen niñ leen ko tàmbalee, dañuy ñëw ci benn feebar boo xamante ni feebar bu xaw a yéeme la nag. Voilà, dafa mel ni sax ay jeunes lopp lu muy dal si li man d'après li may seetlu, muy épilepsie. Épilepsie nag bëri na ñoo xam dañ koy dégg nii rek, mais xamuñu ko. Am ñoo xam ne xam nañ ñu mu dal, mais lan moo koy waral exact, sama classe gi xamuñu ko. Moo tax nag xam naa professeur dina ñëw leeral ñu ci, bu fekkee luy wàlle la ñu xam, bu fekkee loo xam ni luñ mën a moytu la ci ay comportement wala ci lekk ñu xam ba bañ ñoo dal. Professeur, tey épilepsie lañ bëgg nga leeral ñu exactement lan mooy épilepsie ak lan moo koy jox doomu aadama la wala lu koy favoriser ci doomu aadama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Waaw, comme ni ñu koy faral di waxee rek, tey indiwaat nga beneen problème moom, ndax épilepsie moom
épilepsie
feebar la boo xam ne moom dafa naqaree jàngale maanaam. Waaw, moo tax it xam naa ne tey du leçon bu métti la tey la ñuy joxe.
Épilepsie.
Mais nag Yàlla baax na, dinañ ci jéem suñu kéemtulaay kàttan. Donc épilepsie, defe naa am na nu ko olof di wax, dama fàtte tur wi.
Maanaam say wala?
Waaw, genre say la, mais am na feebaru nu neneen nu ñu ko tuddee.
Ah, am na tur bu mu tudd.
Am na tur.
Ah d'accord, man
Xur faraan xaw ma, mbër faraan xaw ma, genre feebar yooyu.
Voilà.
Am na nu ko olof di wax pire. Mais mooy kuy daanu say daal maanaam.
Waaw.
Donc bu ko defee nag loolu
yéeme la, bu fekkee nit ko koy def yéeme na trop.
Waaw kay, bu yéeme la. Léegi bu ko defee nag feebar boobu, loolu moom la tubaab di wax épilepsie, moom lañ bëgg a waxtaanee tey. Liñ ciy wax rek Pape, feebar boo xam ne bopp bi lay jàpp, muy cerveau bi. Donc foofu la feebar bi di tàmbalee.
Ci cerveau, ah, ci xel lay nekk.
Ci xel bi lay nekk, waaw. Cerveau, ci nerf yi quoi, nerfu cerveau yi.
Ok, waaw.
Parce que foofu dafa am genre, maanaam tey bu ñu ko doon définir pour nit ki mën a comprendre. C'est-à-dire pour ki ñuy seetaan mën a xam daal fa laay Mu mën a yomb ci moom.
Waaw, pour mu mën a yomb ci moom.
Dañ naan ko rek tey dafa am ay neurones yoo xamante ni ñoo nekk ci biir bopp bi. Te neurones yooyu seen rôle, maanaam li nga xam ne moom la ñuy liggéey, mooy ñu conduire benn électrique, benn courant électrique.
D'accord, ay filu courant la.
Ay filu courant exemple.
Yu sew.
Yu sew yoo xamante ni moom la ñu war a conduire. Léegi suñu demee ba mënuñu ko conduire nag, wala ni ñu ko conduire baaxul, ñu inversé wu, loolu mooy indi épilepsie.
Comme court-circuit kii am ci Sénégal Fii di dagg yeeg yooyu.
Comme court-circuit, waa kay, noonu lay demee, gis nga. Donc noonu lay demee, waaw. Bu ko defee nag courant magnétique électrique boobu nekk ci biir cerveau bi moo fonctionné wul normal, moo jaarul fi mu war a jaar. Bu ko defee nag muy indi li ñuy wax épilepsie, moo tax muy indi surtout crise épilepsie.
Moo tax lu nekk xam ko, xam ko gën bañ koo xam ne man defoon naa problème mu ay muscle, ay siddit la si yaram. Parce que nit ki daan kàddu noonu.
Waaw kay, mais waaw, ci bopp bi.
Xoolal loolu rek, ndekete ci cerveau ba lay jógee ñëw.
Ci Neurone bi la départ, ci nerf yi bopp yi, foofu la feebar bi nekk.
Xoolal loolu.
Léegi nag bu ko defee, mu nekk feebar boo xam ne comme ni nga ko waxee dafa doy waar, Pape. Boo gisee ki mu dal, surtout bu ko daaneelee en période de crise, bu ñuy wax crise épilepsie. Donc bu ko defee da nga koy xaw a yërëm.
Da nga koy yërëm, non, bu fekk mu daal da nga koy yërëm.
Daaneel da nga koy yërëm. Donc bu ko defee feebar la bu doy waar boo xamante ni daal maanaam kii mu dal, daanaka mën nañ ni lu ci bëri dootul amati njëriñ ay mbokkam wala njabootam.
Ah, mbaa dul wér.
Waaw, yooyu dinañ ci ñëw après, mais dinañ wax.
Yaa ngi tiitalaate de.
Waaw, non, dafa nekk feebar bu doy waar.
Maanaam daal fii ak wérul.
Waaw kay.
Waaw, fii ak wérul.
Fii ak wérul.
Fii ak mi ngi koy daaneel rek.
Mi ngi koy daaneel rek.
Doo dafa mel dafa loo xam kañ lay daaneel.
Waaw kay, la foofu laa waxee.
Ah ok, fii ak wérul daal.
Waaw kay, léegi bu ko defee xam nga tey.
Waaw, parce que doo bëgg muy génn.
Waaw kay, bu fekkee parent bu responsable la, bu amee kuy crise, dafa am moment yoo xamante ne waroo ko bàyyi muy génn.
Waaw, doo ko bàyyi.
Parce que xamoo fan la koy dalee.
C'est vrai, bëggoom dale ko ci mbedd.
Ci mbedd, waaw, surtout. Donc foofu mooy Léegi bu ko defee nag, xam naa ne pour ñu bañ a guddal vidéo bi, pour ñu li koy joxe bari na.
Comprendre na.
Boo xoolee ci tubaab bi dañuy bari na, mais tamit am na yu ñu xamagul, am na cause yoo xamante ne ba léegi Xamagu ko li koy joxe, mais li koy joxe bari na tamit.
Kenn xamagu ko.
C'est-à-dire kon mënuñoo définir lépp lépp li koy joxe. Donc benn rek mën nañ lee jox ni mën na bokk ci ñi amee AVC exemple, mën na ko joxe.
Yi koy joxe. Ah, ñi am AVC mën nañ ko am.
Mën nañ ko am. Ñi am hypoglycémie, Maanaam nga xam ne seen sucre dafa wàcc.
Dafa wàcc.
Waaw, waxuma sucre bi yéeg, diabète bi de, mais sucre bi wàcc.
Ñi nga xam seen suukar dafa wàcc.
Dafa wàcc.
Taux sucre daa wàcc.
Waaw.
Muy hypo.
Hypo.
Doon nañ ci wax, yaakaar naa fële technopole ci hyper ak hypo.
Ak hypo. Hypo boobu mën na joxe crise épilepsie boobu.
Waaw, hypoglycémie.
Hypoglycémie. Donc ñi nga xam tamit dañuy manqué calcium tamit.
Ñu manqué calcium.
Waaw, muy ko la ñuy wax hypocalcémie, ñoom it mën nañu am crise épileptique bi.
Ñu manqué calcium tam da leen di dal.
Waaw, ak ñi nga Dañuy manqué sodium, waaw.
da koy favoriser daal. Ak ñi manqué sodium.
Ñoom mën nañoo dem tamit ba am feebar bi. Léegi tamit mu nekk affaire boo xamante ni xëy na du wàlle, mais dina toppee gène, dina topp famille.
Ah, du wàlle. Ah, nit mën na koo jël ci ay waajuram.
Ci ay waajuram. Mais feebar bi nag la Pape, li ci gën a doy waar, comme li nga wax, ay jeunes lay dal, mais li ci gën a doy waar sax ay xale.
Waaw, man loolu xaw ma tax damaa seet loolu. Ay jeunes lay laa gis daal, ñi ma gis daana lim ay jeunes.
Effectivement, parce que foofu, xam nga sànq sax boo xoolee dinañ ni ñi am AVC mën nañu ko am, mais ñi am AVC ay mag la ñuy nekk. Mais li tax muy kon muy dal xale yi, mais lu ci bëri nag ci yaay yi lañ koy jëlee. Mooy en état grossesse.
Waaw.
Bu ëmbee. Donc ki nga xamante ni dafa ëmb, tollu diggante, su fekkee te dafa amee exemple yenn feebar yi, yooyu mën na nekk, mën na répercuté wu ci xale Ci doom ji.
doom ji. Muy am Te fekk yaay ji moom du daanu épilepsie.
ba indil ko épilepsie.
Amul crise.
Amu ko, mais beneen
mais feebar yi mu am tax doom ji di am crise.
Effectivement.
Ok.
Tey ki amee nuñ ko tuddati, exemple ki amee cancer.
Cancer.
Dem ba cancer bi law ci yaram bi, ñu ko xam la métastase. Am te cancer bi tas na ci yaram.
Dominé na ko.
Dominé na ko. Kooku bu nekkee en état, doomu boobu juddee mën na Épilepsie.
Mën na am épilepsie.
Gis nga ñi nga xam ne dañuy am yenn feebar yi, muy kyste, ay fibrome ci nekk ci biir bi, mën nañu dem ba nga xamante ni tey doom bu juddoo mën a am yeneen feebar sax, mais mën na am feebaru épilepsie.
Mën na am épilepsie, waaw, mën nay am crise épilepsie.
Day am crise épilepsie.
D'accord.
Donc gis nga, bon, ñi nga xamante ne dañuy jël alcool yu bari.
Waaw, ñi naan quoi.
Ñi naan. Ñooñu tamit mën nañu dem ba am Sàngara, waaw, ñi naan sàngara ak ñi jël drogue.
Waaw, ñëppay naan sax, ñi naan sàngara. Waaw, ñi jël drogue.
cocaïne Surtout. Yooyu tamit mën na ko indi. Donc gis nga.
Stupéfiants yi quoi.
Ah waaw, donc gis nga dafa bëri na kon lu koy joxe.
Cigarette nag wala?
Bon, cigarette moom gisagu moom fu ñu ko waxee nii dafa.
Ah, d'accord.
Mais alcool bi daal moom Ak drogue bi moom mën na ko.
Alcool ak drogue. Drogue bi nag yamba day dugg ci biir.
Waaw, bon, Cocaïne drogue moom bu ñu ko waxee rek c'est vague.
Yamba drogue la. Waaw. Ñu bañ koo oyofal. Yamba bi drogue la.
Non, yamba sax xanaa
Gars yi koy tuuti bëri dañ koy bëgg oyofal naan non, ay ñax kii laa yooyu.
Waaw.
Drogue la, drogue.
Drogue la, yamba drogue pure la.
Drogue la. Drogue la.
Boo gisee jeunes yi koy dox sax dañuy dem ba nekk ci beneen kii.
Drogue la, Waaw.
Donc bu ko defee Pape, mu nekk feebar boo xamante ni dafa grave. Mais noonu mu grave tamit noonu la bëree ay Noonu la bëree tey ay façon ci biir yu sew sewaan yoo xamante ni xanaa dina naqaree expliquer.
Garaaw na kay.
Mais ci scientifique dafa bëriwaat yoo xamante ni Dafa am ay catégorie.
Dafa am ay catégorie.
Léegi catégorie yooyu nag mooy ça dépend nag ci fi neurone bi, fi feebar bi toll ci biir cerveau bi ak yu demee noonu. Donc dañ koy classé ay catégorie yu bari bari. Mais li ci am solo mooy boo fekkee kii daanu, comme ni nga ko waxee woon, da nga koy yërëm.
Da nga koy yërëm. Man kay gis naa ko, mais nit ki day mel ni mat. Day am ñoom nag dañ ci boole sax di kii di vibrer di def ay Voilà.
Kay, yooyu yëpp nag ay façon la. Léegi am na ñoo xam ne ñoom bu ñuy daanu, ñoom dañuy def salivation rek, maanaam dañuy génne fuur yi.
Waaw, am ñoom sax seen gémm day fuur, exactement. Yooyu doon na am ci école yi ay jamono sax bari woon. Ñuy daanu ay crise épilepsie di am ay
Ak fuur. Am ñoo xamante ni dañuy génnee fuurit boobu, mais bu ñuy daanuwaale da ngay gis dañuy kaddaale seen loxo yi. Day yëngatuwaale.
Am ñoom sax dañ koy def ba tuur ndox.
Waaw kay, waaw, foofu laa jëm si. Am na ñoo xamante ni, waaw, am na ñoo xamante ni bu ñu koy def seen tànk yi ak loxo yi yëpp ànd di weqatu.
Loolu gis naa Waaw, dañuy wéq, voilà.
Waaw, am ñoo xam ne dañuy dem ba ñoom dootuñu mën a téye la vessie ak seen kii intestin yi. Nga xam ne léegi dañuy tuuraale ndox. Ñooñu boobaa duñ mën a téye Duñ mën a téye kii bi, vessie bi ak gros intestin yi, yooyu ñoom mënuñu ko téye.
Non, c'est grave. Waaw, saw bi.
Mais da ngay gis ne fuñ daanoo dañuy tuuraale ndox, maanaam dañuy saw daal. Am ñoo xam ne mën nañoo dem ba yàqaale seen yére.
Waaw, mooy comme li nga wax sànq, dañ daanaka dund gi day am problème parce que dootuñu la bëgg bàyyi ngay génn yow dong.
Effectivement.
Parce que xamuñu fan la crise bi mën a
mën a daane, parce que crise bi moom day jekko jaag rek ñëw. Donc bu ko defee, donc façon daanu yooyu yëpp da cee am ci crise bi. Léegi bu ko defee nag, crise yooyu nag amul waaj, parfois amul heure, amul waxtu, amul leen. Nit ki mën na toog Jaag rek mu ñëw.
Day jékki-jékki rek.
Donc waaye.
Xam naa nag ay stress ak yooyu xëy na dina ko yokk.
Waaw, am na
Problème xelum toujours stress dina ci.
Waaw kay, am na ay facteurs yoo xam ne nag ñooy déclenché tamit.
am yoon. Ay am na après bu ñu ñëwee ci
déclenché, bu ñëwee ci deuxième vidéo yi, ci yeneen facteurs yoo xam ne ñooy déclenché crise bi.
Mooy kon daal li ñu mën a wax en gros que épilepsie noonu la, cerveau bi lay jàpp. Ci cerveau boobu, cerveau yooyu dafa am ay électrique yu mu war a doxal, neurones yi yoo xam noonu la waroon a doxee, mais doxeewul noonu, peut-être inverse lay doxee wala mu changé ni mu doon doxee, am circuit comme ni nga ko waxee. Léegi nag bu ko defee nag foofu la problème bi nekk commencé di indi.
Fii li yóbbu courant bi indi ay jafe-jafe, am ay jafe-jafe. Courant bi jàll te courant yooyu ay information, n'est-ce pas, la ñuy.
Waa kay, information, message yi ñoo ko war a jàllale. Moo tax parfois da ngay gis ni ñoom parfois mën nañu bañ a sax nekk quoi, parce que message bi war a jàll du jàll.
Jàllul, voilà. Te message yooyu yëpp mooy liy contrôler li ñuy def ci yaram yëpp.
Waa kay, mooy
Comme bu may wax nii, dama expliquer ma samay loxo yaa ngi nii di kiiwaat, di jugaale di pour ànd ak parole bi ak am cohérence ak loxo yi, gestes yi. Loolu yëpp information yooyu cerveau moo koy Bu amee problème nag, dootul contrôle boobu mooy
contrôler. Moo koy contrôler. Mooy problème. Parce que comme ni ma la waxee sànq rek, ne bëri na ay façon. Am yoo xam ne dañoo dem ba am ay façon sax ci gis bi, wala ci dégg-dégg, seen dégg-dégg, wala ci seen problème mu no kii bakken, odeur yi sax dara du leen xeeñ wala demee noonu, olfactif, ak problème vision, ak problème mu, c'est-à-dire les sens daal, organe de sens yi.
Waaw, bu ko defee dox nu ñu war a doxee.
Waaw, duñu war dara dox.
Duñu yëg itam li ñu war a yëg.
Li ñu war a yëg. Donc les cinq organes de sens yooyu mooy nopp bi, bët bi, loxo yi wala toucher bi. Donc li ñu waroon a Waaw, li ñu waroon a yëg Waaw, làmmiñ bi duñ ko yëg carrément.
Yor yaram bi. ak làmmiñ bi.
Parce que ni muy fonctionner lépp ci yuur gi la rek. Ni muy fonctionner foofu rek. Bu xasee yàqu rek presque lu bëri de Day am jafe-jafe quoi.
Day am ay jafe-jafe.
Moo tax mu nekk Lu doy waar.
Épilepsie lu garaaw la. Lu garaaw la.
Lu doy waar.
Man nag foogoon naa comme li ma la xam naa boo moytu sax nag xam naa ni soit parce que man xam nga ni may fonctionner daa basique. Xam naa ci bëri morom. Foogoon naa maanaam comme noonu may gis nit ki di crise kaddi kaddi, foogoon naa si problème mu musculaire, problème mu kii la, siddit.
Nerf, sidit quoi.
Siddit yi ñooy am problème perturbation. Tax muy jékki-jékki rek concentré wu noonu, du mën a déconcentré wu. Loolu xam nga loolu lay gën a nuru.
Noonu lay gën a, waaw.
Man loolu problème bi yow commande ñi yor commande bi siddit yi.
Waaw, mais fekk Sidit foofu la problème bi nekkee.
foofu la problème Muy cerveau.
Foofu lay déparé.
Muy xel.
Mais fii lay manifesté woo.
Waaw, wala muy yuur gi bokk.
Waaw, wala muy waa kay, mais fii yow lii nga gis quoi.
Waaw, parce que yuur gi mooy commandé siddit yooyu.
Ok, mi ngi noonu. Donc bu ko defee nag noonu lay demee. Mi ngi mel ni rek tey rek boo nekkee ci kër, borom kër gi joxe dépense ak yooyu. Mën naa am sax mi ngi Allemagne wala mi ngi États-Unis, nekk fii.
Voilà, waaw.
Yow yaa ngi gis ceeb bi lépp, yaa ngi lekk.
Voilà, mais fu sori la.
Waaw, mu ngi sori te ki koy lekk, te yow mi lekk moom yaa ngi gis toujours ceeb beeg yooyu.
Xam dara.
Ah, te doo xam ki koy joxe kan la.
Dëgg la.
Donc noonu lay demee. Bu ko defee nag foofu ci problème neurone yooyu, bopp yi, ci nerf yi, foofu la mal fonctionnement bi foofu lay commencé wàcc nag ci yaram.
Nag moom perturbation.
Donc moo am perturbation.
Waaw, loolu yaakaar naa leer na léegi nag. Xam naa nit ñi comprendre nañ bu baax. Gën nañ comprendre épilepsie. Xam naa comme vidéo toujours dañ ko def deux parties: benn partie bi expliquer feebar bi mooy lan ak nan lañ ko mën a amee. Deuxième partie bi nag ñu ñëw ci maanaam solution yi ci am ak tam prévention yi.
Prévention.
Mais bala ñuy dem ci ñuy jeexal ba première partie bi, bëggoon naa laaj ndax dafa am ci wàllum ay lekk ak ay yooyu, ay comportement yoo xam dina ko joxe, yooyu amu si wala?
Non, en général moom amu ci, amul régime am exemple.
Waaw, te nit tam du ko wàlle nit nii directement, nit du ko am rek wàllu ko nit.
Waaw, donc foofu nag, foofu moom laa la wax sànq ne la ci wàll bi ñu bëri nañ di wàlle.
Voilà.
Mais xam nga ñun Afrique dañuy jàpp ni ki daanu crise bu lay ay tiflitam laale wala yooyu mën na la wàll.
Waaw, yooyu dañ koy dégg. Moo tax ma ñëwaat pour insister ci. Waaw, nit ki bu na am dëkk nit ki am crise bi du la ko wàll.
Du la ko wàll, waaw, effectivement, waaw.
Duñ ko wàllee noonu daal.
Duñ ko wàllee noonu quoi.
Voilà.
Mais ñun nag nee nañ bu la sa kii laalee.
Mu tifli, waaw, parce que ay rab lañ koy gën a ñun jox. Des fois que ay dysfonctionnement cerveau quoi.
Waaw, foofu sax xam naa ne pas bu ñu ñëwee ci solution yi dañ ci gën a waxtaan, développé entre moom ak rab. Parce que li tax sëriñ si ñu bëri duñ fa mën a réussir pour faj ko. Lan mooy relation bi entre ñi am épilepsie ak rab? Parce que ñu bëri moom feebaru
Moo koy faj rab te fekk feebar normal rek la, mu naturel.
C'est-à-dire ñun tradipraticiens yi toujours foofu la ñuy daanoo, Pape. Keroog dafa am ku ma wax.
Kuy daanu rek ñu ne rab.
Wax ma benn feebar ba pare ne ma ndoxu siti la. Ma ne ko noonu, li nga ma wax ndoxu siti. Ma ne ko c'est-à-dire ndoxu siti feebar la. Mais dafa am yeneen feebar yoo xam tamit ñoom it feebar lañ. C'est-à-dire duñ jël lépp teg ko ndoxum siti.
Bëgg koo dóor rek ndoxum siti.
Waa kay, léegi nag ku ñëw nga bëgg ko faj ndoxum siti, bu amee beneen feebar nag, moo tax nga faj ba sonn du wér.
Du wér.
Fekk la nga ko doon faj du loolu.
Exactement.
Mais nag ñun moom dañoo jël feebar yëpp rek ni ñu mooy ndoxum siti.
Bëgg ko dóor ndoxum siti.
Waaw, noonu lay demee. Mais siti dina def leen yi, d'accord, mais dina am feebar yoo xam bu la ko nit waxee, boo gisee consultation du dara lu loolu. Nit ki bu la waxee déjà tak, comme ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ci, bu la waxee ñaari symptôme, ñett rek, damay def nangam, damay def nangam, di nga xam fan la exemple wala lan la. Bu ko defee nag moom danaa lay inciter ci ndoxu siti, nga ne ko non, lii ndoxu siti, lii hémorroïde la, wala lii nangam la, wala lii nangam la, ainsi de suite.
Waaw, parce que bu fekkee feebar bi mooy manifesté woo comme ndoxu siti. Ngay faj ndoxu siti, du wér.
Du wér, waaw.
Il faut feebar ba nga war a faj.
Nga war a faj.
Soo fajee feebar bi rek, lii doon feeñ comme ndoxu siti wéraale.
Du wéraale, waaw. C'est que rek boo gisee ñun médecine traditionnelle.
Ay sew sew la.
Waaw kay, non, faj moo bëri sew sew. Gis nga Gis nga faj, Pape.
Sew sew la de. Yombul, yombul.
Faj ak ñaan dafa bëri sew sew yoo xam ne boo koy def te xamoo ko, yow miy faj doo am résultat.
Dëgg la, c'est vrai.
Dafa am benn boo xam benn loo xam dama koy jàngale ci daara ji parfois. Te sëriñ su bëri su ma leen ko jàngalee ci lañ koy doog a nangu. Pape, nga bàyyi bokkul ci vidéo bi, mais nañ ci ñëw rek.
Waaw.
Parce que c'est intéressant quoi.
Ah non, c'est waaw, parce que loolu vidéo yi tamit, voilà.
Parce que tey sëriñ bi ñaan.
Sénégal lañ nekk, nekkuñ France, voilà.
Waaw, sëriñ bi ñaan. Tey dama koy jàngale daara ji, dama leen wax sëriñ bi ñaan. Tey Pape, nga am problème, wala sa mbokk am problème, nga ñëw ni ko sama diw dañ koo tëj kaso. Ñaanal ma mu génn, wala ñaanal ma ci problème bi. Ñu bëri, xam nga lan la ñuy def? Ci 90% dañuy fay wax.
Waaw.
Fay wax la ñuy liggéey quoi.
Waaw. Rafet kenn pour affaire daal di sedd guy.
Sedd, waaw.
Waaw, ñi si doon indi problème yëpp indi ci jàmm, affaire bi daal di réglé, waaw.
Mais imagine Pape, ki nekk kaso ñu tëj ko, yow nga fay wax ji.
Moom kenn dootu ko tudd, kenn dootu ko tudd.
Boobu fa lay dee.
Dossier am kenn dootu ko tudd.
Waaw kay, gis nga sew sew la boo xam ne yow foofu fay wax amu fa.
Nga dëgg. Su ko defee ma naan dañ maa def mandat dépôt, fàtte ma
Waaw kay, fekk sëriñ bi boo fay wax ji, mais wax ji bi ko fay, c'est-à-dire yooyu ay sew sew la, ay détails la yoo xamante ni ñiy faj dañ ko war a xam, ñiy ñaan dañ ko war a xam.
Waaw, nga dëgg.
Léegi nag parfois nit dina la ñaan loo nga yokk ko pro jafe-jafe yow.
Waaw, te doo ci xam dara.
Te doo ci xam dara.
Voilà, c'est vrai.
Parce que man gis nga sëriñ su bari pa boo seetloo, li tax seeni doom di am problème ci seen kër, parce que ñoo ko teg.
Waaw, c'est vrai. Loolu moom man am na, man comprendre naa ko.
Xam nga li ma wax, ñoom ñooy jël feebar bi. Fekk comme tey exemple, ma jox la exemple, man ma am sama doom ci kër gi. Nga ñëw tamit ni ma liggéeyal ma diw ak diw ak diw. Ma liggéey diw ak diw, calculer ko adat seen tur ak seen chiffre. Tombeek sama turu doom ak sama turu suuf. Jabar wala sama jabar wala sama doom. Liggéey boobu balaa jàpp kooku, sama doom bi la njëkk a jàpp.
Xoolal loolu.
Xam nga lu tax? Parce que ñoo toll même chiffre bi ngay utiliser di ko liggéeyal kële. Te yow xooloo ni ba xam sa doom la.
Xamoo ne ndax si yow la dal.
Waaw kay, te li gën a jege gën a yay. Léegi bu ko defee nag ñoom dañuy am problème seen njaboot wér wala yu demee noonu.
C'est vrai, day compliqué.
Day compliqué.
Wala nga déplacer problème jàmbur, problème ba réglé, mais réglé wul 100%, dañ koo tuxal indi ko ci yow.
Waaw kay, waaw.
Loolu je crois ne si am tam Affaire yoo xam ne koo maîtriser kese ko war a def.
Donc moo tax. Da nga koy maîtriser rek.
Ay ñaan, ay faj
ñaan yi da nga koy maîtriser, da nga koy xam, da nga koy maîtriser.
Waaw, c'est vrai.
Mais boo ko maîtriser wul rek, loraange gi ci ëpp après.
C'est vrai.
Ci yow lay
Xam naa lépp lu nit di def sax da kaa war a maîtriser.
Ko war a maîtriser.
Waaye surtout faj.
Surtout faj, waaw.
Faj moom nit ki da ko war a jàng ba ne ci ar soo koy war a def.
Li may wax rek, li Aminata Sow Fall waxoon rek, notre métier comme celui du médecin n'admet pas d'erreur.
Wax dëgg la, amul erreur de.
Ñaari métiers yi moom mën nañoo tolloo yëpp am des jàngalekat ak fajkat. Boo ci def erreur mu nekk problème.
Waaw, fajkat de boo juumee mën ngaa rey.
Waaw.
Jàngalekat boo juumee génération lëmm ngay sacrifier. Ndax xam-xam li nga leen dugal seen bopp du nekk dëgg te duñ ci xam dara.
C'est que nag c'est que nag am na loo xam tamit mag ñi, ñun mag ñi, suñu mag ñi amoon nañ xam-xam ba ñoom daan nañ yow mi daan faj daan nañ la jox ay turu Yàlla yooyu wér yoo xamante ni boo jaawale woon garab sax Yàlla mën na ci def barke.
Loolu dëgg la, Nañ ci Yàlla musal. Ah d'accord.
Waaw, beneen yeneen secret Waaw, maanaam tey maanaam Yàlla def barke ci say garab.
pour Yàlla di la protéger ci loolu.
Maanaam ijaaba li ñuy wax ijaaba.
Xam naa li nga wax.
Nga xam ne tey bu nit ñëwoon ni la damaa feebar, même boo ne ko boo ko taalalee loxo sax mu wér. Wala boo ko joxoon beneen garab bu dul garab boo ko jox mu wér.
Waaw, c'est vrai.
Yooyu tamit yooyu
Loolu day am, waaw, day xaw a jafe mais day am.
Beneen kii la, waaw.
Day am, am nañu am ñu am loolu quoi.
Ñu am loolu.
Ñu am loolu.
Moo tax
Yal na Yàlla barkeelal fajkat yëpp ndax nit ñi di wér.
Waaw, loolu
Fajkat yi daal moom yéene bu ñu am ci malade bu ñuy faj rek, yal na ci Yàlla dugal loxoom. Nga xam ne sax du nekk waaja peut-être def na njàmbaar, mais Yàlla dañ na yaa su faj te ne ci Yàlla quoi. Yal na ko Yàlla di def.
Amiin, amiin.
Ndaxte moom vraiment ñiy feebar dañuy sonn des fois, dañuy sonn.
sonn,
Da ngay am problème, am métit, boole si da ngay ñuqi di joxe, am dafa metti quoi.
Dema metti.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla def wér daal.
Amiin.
Boo amee looy xam naa tëjee ci épilepsie bi après ñu.
Waaw, comme que ñu ngi jëm ci deuxième partie bi rek, xam naa dinañ ci gën a développé waat. Donc épilepsie bi mooy loolu, feebar la boo xamante ni mooy feebaru ñi daanu rab, exemple bi ñu ko waxee.
Incha Allah. Waaw, noonu lañ koy gën di waxee.
Noonu lañ waxee, wala ñuy say. Exemple noonu lay demee, parce que bu nit ki daa nekkee crise rek da ngay gis muy wéqatu. Wéqatu boobu moom la ñuy wax say. Bu defee nag feebar boobu moom lañ doon waxtaanee. Maa ci deuxième partie bi nag dinañu suivre ñu ñëw ci solution yeeg yu demee noonu.
Waaw, incha Allah.
Ak nuñ ko mën a ki ko am lu mën a def daal.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.